Sa dal sopp naa la ngir sa teraanga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax, di leen baalu ak ci suñu émission éducation bii nii ngeen teewlu yëpp, di abonné ci suñu YouTube bi ci Labé TV. Fii nii ñu ngi fii ci suñu émission bi nag ci 1 heure jëm 14 heures soobee Yàlla. Tey ñi ci mercredi lañ ko amaloon. Tey ji nag mooy suñu deuxième émission ci semaine bi. Gannaaw loolu ñu leen di nuyu, di leen jaar bu baax a baax. Ki lañ koy defal nag di Thierno Wilane, ànd ci caméra bi di Ousmane, ki nekk ci machine bi di Ibrahima, waaye tamit ki nekk ci son bi di Abdullah. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di leen baalu ak di ñëw ak yéen ci suñu émission éducation. Dem nag ñu ngi woon ci wàllu jeunesse bi, mu doonoon loo xam ne dafa am solo nag. Tey jii nag ñu ngi ci li nga xam ne tey mooy ba tey ci éducation. Tey nag éducation bi ñu ngi ko jëmale ci école coranique, muy daara, li nga xam ne borom xam-xam yi fa lañ jógee, ñu bëri fa lañ jógee, tey ñu am seen xam-xam di ko jàngale. Gannaaw loolu nag ba tey dañuy dugg ci débat bu mooy que ne tey xale yi tey ci jamono bi, képp ko koo xam ne am nga doom rek nga jël ko yóbbu ko ci daara ja, mun na fa am xam-xam bu bari bari bari. Kon dafa am solo ñu jël suñuy doom yóbbu leen ci daara ja, ndax daara ja tamit day indi yar ci doomi aadama, ci nit ki. Moo tax xale bi bu demee ba am 7 ans rek, normalement war nga ko mën a jël dugal ko lii nga xam ne mooy école coranique, di école daara. Boo ko dugalee moom xale bi nag pour mu jàng, nga yóbbu ko foo xam ne du gis yaayam, du gis papam, ëllëg dina jàng bu mokkale alxuraan, dootul xàmmee lu bon, waaye tamit dina doon nit koo xam ne dafa sell, nit koo xam ne dafa bëgg borom bi, ak nit koo xam ne ci ndigal yonent bi lay demee, nit koo xam ne daal dafa wàcce boppam. Kon loolu yëpp ñu ngi comportement yu bëri yooyu yëpp ñu ngi koy jëlee fi ñuy wax daara. Kon nag daara dafa am solo lool. Kon xale yi il faut ñu leen di yóbbu ci daara bi ñuy jàng la, loolu moom am na solo. Éducation lañ koy jëlee bu bëri bëri, éducation boo xam ne ëllëg day njëriñ waajur yi, njëriñ famille bi mu nekk, njëriñ àdduna bi, ndax daara moom xam-xam la lañ koy jëlee. Moo tax xale bi li ma wax sànq rek, ànd bu demee ba am 7 ans rek, da nga ko war a jubal ci li nga xam ne mooy yoonu daara ji. Te boo ko yóbbee daara rek, boo demee li njàkk dañ koy jàngal ijja, te bu ñu ko jàngalee ijja bu mokkalee rek mu commencé attaqué alxuraan bi. Bu demee ba mokkal téere bi nag, tëri ko, di ko tëriwaat, di ko tëriwaat, am na ñoo xam ne dañ koy bind. Gannaaw loolu nag bu ko bindee ba ñu xam ne kii nag mokkal na affaire bi nag, mu daal di uti xam-xam nag, jàngi ay xadiisa, jàngi fiqh, dem jàngi leneen daal, yeneen xeetu xam-xam yi. Mu doon loo xam ne dafa am solo. Moo tax xale à chaque fois bu duggee daara rek, balaa muy génn bu ñëwee dana doon nit ku yaru. Bu fekkee ne xale bu bëgg jàng lay wax, waaye bokkut ak ci jamono buñ toll nii léegi kenn bëggatul jàng, taalibe yi taxawaalu rek lañ fi nekkee. Kon du question taxawaalu comme taxawaal bi ngeen di gis ci jamono buñ toll mooy xale yi nga xam ne dañuy yelwaan. C'est normal xale di yelwaan, ndax taalibe dëgg dafa war a yelwaan. Kon nag ni ko xam-xam moom, lépp loo daj ci daara ji rek da nga ko war a muñ, ndax muñ moom mooy lépp, ndax muñ moom Yàlla moom ni ku muñ daal da ko bëgg lool. Kon naan il faut ñu dëkk ci muñ, ndax muñ moom mooy lépp. Gannaaw loolu nag ba tey nag ñu ngi fii ci seen télévision Labé TV nag ba tey jii nii ak ngeen ànd ak ci Thierno Wilane mi nga xam ne moo nekk ak yéen fii nii ci wàllu éducation bi. Wax naa leen ba tey ñu ngi ci éducation affaire daara yi, ndax xale bi moom wax dëgg Yàlla bu xasee dem daara rek, nit ñi dañ koy yar, donte ne ustaas bi sax moom yaru ko, mais dina am comportement yi nga xam ne jëlee na ko kër papam rek, bu soobee Yàlla comportement yooyu dina dindee ko fu mu jaar. Ndax nit bu xasee dem dugg daara, c'est fini. Ay moromam la fay fekk benn, wala mu fekk fa ñu ko mag ñaar, wala mu fekk ñoo xam ne moom moo leen mag. Te bu soobee Yàlla am na ni muy demee, jikko xale yi mu fekk foofu muy jikko yu rafet yi, forcé mu roy leen ànd ak ñoom ci jikko yooyu noonu. Mais am na yeneen daara yoo xam ne xale yi tamit jikko yu bon lañ yore, dëgg Yàlla. Xëy na kooku jikko bu demee, jikko bi mu yore, ki koy dindi nag mooy ki nga xam ne nag moom moo koy jàngal, wala bu demee moom ci boppam sax dina dindi jikko boobu ci boppam. Mu doon lu am solo. Mbokk yi, ba tey ñu ngi leen di wax ne abonné leen ci suñu chaîne YouTube bi di Labé TV. Mu doon seen boo xam ne seen bu am solo la ci wàllu àdduna bi ak ci wàllu fii nii seen réew ci Sénégal, di seen boo xam ne nag day faral def émission yu bëri bëri bëri. Lu ci mel ni émission bi nga xam ne ñu ngi koy def nag, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné. Bu ngeen demee YouTube ngeen tapé Thierno Wilane, ngeen ci fekk suñu émission, wala ngeen tapé émission éducation, Da ngeen ñu fa fekk ak vidéo yi, ngeen xool ko, abonné, télécharge, ngeen partagé ko, dafa am solo lool. Ndax nit moom bu jógee di waxtaan ci wàllu éducation, ndax éducation dafa doon loo xam ne dafa des fii nii ci réew mi, te xale yi léegi kenn lañ éduqué wul, te dañ leen war a éduqué bu baax a baax ci yoon bu baax, ndax éducation moom mooy indi lu ne, mooy indi xewal, mooy indi barke, mooy indi xam-xam, mooy indi lépp. Kon nag yar moom dafa baax ci doomi aadama bi, mu doon lu wóor tamit ci sa dund tamit. Kon il faut xale yi ñu siy basé wu, parents yi di wax ak xale yi, ndax xale yi tamit mun a def lii nga xam ne nag mooy yar. Kon yar dafa am solo lool, xale yi dañoo war a yaru tegu ci yoon, ndax loolu mooy lu baax. Gannaaw loolu nag, ñu leen di wax ne ba tey abonné leen ci suñu page Facebook bi di Labe TV, am na solo lool. Bu ngeen fa abonné, da ngeen ci fekk suñuy émission tamit, ndax foofu tamit ñu ngi foofu noonu à chaque fois ci en ligne, wala ngeen dugg ci suñu groupe boobu noonu di Labe FM 92.3. Bu ngeen fa duggee tamit ñu ngi fay def émission xalaat à 19 heures tous les jours daal, ñu ngi foofu à partir de 19 heures. Ñu ngi leen ñaan daal ngeen rejoindre groupe boobu noonu ci Facebook bi ak suñu page boobu nag di Labe TV, ngeen abonné foofu, dina baax lool. Ak YouTube bi tamit bu ngeen fa abonné tamit dina baax ci Labe TV, ci Labe FM. Gannaaw loolu nag ba tey ñu ngi fii nii nag, tey bëggoon nañu am invité di Oustaz Ibrahima Sow lañ fi invité, ndax man moom bu ngeen seetloo moom sama émission yu bari, boo ma fekkee Labe FM, boo ma fekkee Labe TV ci page bi wala Labe TV ci YouTube bi, Ibrahima lay faral di invité, ndax wax dëgg Yàlla dafa doon koo xam ne dafa doon nit ku baax, nit koo xam ne dama koy roy ci jikkoom bu baax, ndax dafa doon nit ku sell, nit ku baax, nit ku xam boppam te xam diine. Moo tax à chaque fois su may def émission damay bëgg mu teew, ma invité ko, waxtaan ak moom, posé ko ay question. Dafa doon loo xam ne day njëriñ réew mi, njëriñ ma, njëriñ ñëpp tamit. Dafa doon am solo. Tey nag bëggoon nañ ko invité mais mujjul ñëw, ñu ngi jéggalu ci loolu bu baax, ndax amoon na benn émission waxoon naa leen ne que dinañ invité ay nit ci suñu émission yi ci plateau bi, ndax ñu mën a waxtaan ak ñu bëri. Gannaaw loolu tamit xam naa daal ci tabaski bi bu soobee Yàlla buñ bésu vendredi bëggoon nañ def émission éducation. Ñu leen ñaan nag ngeen abonné mu gaaw a gaaw ci suñu seen YouTube bi, ngeen mën a xool émission boobu di doon émission bu am solo, ndax dinañ waxtaan ci wàllu tabaski bi, ci éducation yi nga xam ne moo des fii ci réew mi. Dafa am solo nag te xale bu yaru, ndax man moom xale bu yaru moom dafa doon loo xam ne dama ko bëgg lool. Te yar dafa am solo, yar dafa am solo ci digg ci doomi aadama bi. Démb rek maa ngi doon wax ne ci suñu émission mardi bi, maa ngi doon wax ne nit dañ ko bind ci suuf rek, mais dafa des a comprendre li tax ñu bind ko fii, daf ko des a comprendre, maîtriser wul dara ci li tax ñu bind ko fii. Dafa am solo ndax pour ñu maîtriser ko, pour lu tax pour ñu maîtriser ko nag, il faut nag ñu basé wu ci religion bi, mun a jàng Yàlla mu ñu dimbale ñu xam lépp. Dafa am solo lool, ndax fii moom li may faral di wax, Yàlla moo fi nekk, Yàlla moo ñu bind, lépp daal lu fi nekk rek Yàlla ñu ko fi tegal. Kon nañ ko sant moom buur bi, moom Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu bind. À chaque fois, des fois damay wax ne que nit ñi kanaa dañoo fàtte Yàlla. Waaw, dina am ñu fàtte Yàlla, waaye tamit Yàlla moom kenn warul koo fàtte. Te Yàlla moom ku ko fàtte rek moom tamit du la lii lépp loo xam ne soxla nga ko ci moom tamit dina jafe pour nga am ko. Kon nit ki à chaque fois rek da nga war a basé ci sa borom bi nga xam ne moo la bind, nga jaamu ko, respecté que ordre yi nga xam ne joxe na ko, nga respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci jëf yu baax yi nga xam ne mu ngi koy def, lim wax, xadiisam yi, fiqh yi yëpp, nga sunna yi yëpp nga jéem koo xam. Loolu dafa am solo lool. Kon nag loolu xale bu demee ba maîtriser yooyu noonu, maîtriser alquran karim, maîtriser xam-xam yu bëri, mu maîtriser ko ci diina ji, day tax day aider xale bi. Xale bi dina doon nit koo xam ne nit ku sell la, ku ko xam rek, ku ko xool rek di nga xam ne kii nii nag Yàlla may na ko. Kon dafa am solo ñu jàng. Jàng nag ci wàllu daara lañ nekk, il faut ñu dugg ci benn côté. Jàng dañ leen di wax ne jàng du daara kese, mais école mu ngi fi tamit. Jàng daal jàng rek la, mais daal li ma fa bëgg tënk mooy que ne lépp loo xam ne rek yaa ngi koy def rek na ànd ak jaamu Yàlla, na ànd ak bëgg yonent bi tamit, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ànd ak bëgg diine ji tamit, nga fonk Yàlla bi la bind, nga bañ ko fàtte. Loolu de laa bëgg wax ci li ma war a résumé. Dafa am solo lool ak lépp loo mu dem, muy liggéey, di def mécanicien, di pomper ay pono, di defar ay machine, lépp daal, lépp loo xam ne rek yaa ngi koy def rek na ànd ak jaamu Yàlla. Loolu daal moo am important. Waaw, fii àdduna bi li fi bon mooy que képp ki nga xam ne du liggéey, du jàng, Du jaamu Yàlla, loolu moo bon. Waaw, mais ki nga xam ne nag mu ngi liggéey ak lu mu munti doon sax, bu ku ci boole ak jaamu Yàlla rek, roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, man kooku dama koy gërëm bu baax baax baax, ndax moo may gënal ki nga xam ne mu ngi sàcc te du gërëm, te gërëmul boromam. Kon loolu dafa am solo lool, nañuy bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Lu ci ëpp nag parents yi ñoo leen, parents yi mooy ñi nga xam ne yaruñ leen ci diine bi. Lu ci ëpp xale yu bari lu tax fonkuñ diine ji rek, seen parents yi ñoo leen ci yaru. Kon il faut xale yi ñu jël leen yar leen ci diine ji, dafa am solo lool, ndax diine ji dafa am solo, ndax diine ji buñ ci àndee rek ba bool bokk jaamu Yàlla, roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dee ñu yëpp ñu ànd dem aljana. Loolu moo gën a simple naka nekk fii topp yëfu seytaane, di def lu ñu neex, di fen fii, di ràmbaaj fee, di jëw nit ñi, di wax nit, di wax lu ne loo xam ne leerul la tamit, di wax loo xam ne fekkee woo ko tamit. Gis nga, loolu yëpp dafa xaraam, di fen tamit dafa xaraam. Kon yooyu il faut ñu koy daw, ndax loolu dafa bokk ci éducation. Nit nag da nga war a am làmmiñ bu baax, te làmmiñ bu baax boo ko amee rek mooy am nga lépp. Kon nag ndax làmmiñ moom mooy indi musiba. Kon à chaque fois nañu yar suñu làmmiñ, yar suñuy bët tamit, yar suñuy nopp, dafa am solo lool. Yar suñuy tànk tamit, waaye tamit ñu yar suñu bopp ci diine dafa am solo lool, ndax diine ji moom mooy yoonu Yàlla ji. Diine ji moom boo ko toppee rek, xam nga ne yow moom rëcc nga abadan. Dafa am solo lool. Kon dañu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla teg ci yoon siraatal mustaqim. Yooyu yëpp nag ci éducation la bokk. En tant nit ki nag, en tant que yaru nag, yooyu yëpp du ko mën a am. Kon il faut que nga éduqué wu, ñu éduqué la, te éduqué bi moom wax naa à chaque fois rek ci biir gàlle bi nga ko mën a amee. Waaw, sa parents yi dañ laa war a yar d'abord balaa ngay génn, ndax ëllëg boo génnee ñëpp roy la, ñëpp ñu ne ah, kii de nit ku baax la. Nit ku baax kooku noonu, ku tax mu doon nit ku baax, du kenn ku dul famille am, waajuram yi ñoo tax nit mu doon nit ku baax, ndax dañu koy yar ci lu baax. Loolu dafa am solo lool. Yàlla moom boo nekkee nit ku sell rek te gëm ko, roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo bëgg am ci moom rek di nga ko am. Kon nit dafa war a sell, dafa war a xam boppam, xam li ma bëgg ëllëg ak man may kan. Loolu dafa am solo lool. Moo tax chaque fois rek balaa may tàggatoo damay wax ne il faut écouter les conseils et respecter les parents. Loolu dafa doon loo xam ne dafa important trop, mooy que ne que il faut ñu déglu conseils yi te respecter parents yi. Mais nag ba tey maa ngi wax ne koo xam ne ni ki nga xam ne du respecté wul parents yi, kooku moom du mus a am conseil. Kon loolu il faut ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Il faut ñu am respect d'abord ñu mën a déglu suñu conseil parents yi, mais boo amul respect doo ko mën a déglu. Après tamit balaa may tàggatoo tamit dinaa wax ne tamit li may faral di wax ne mooy que ne il faut dire la vérité même s'il faut mourir. Dëgg moom bu ñëwee wax ko, maa def waxal, wax dëgg Yàlla maa def lii, maa def lii, kenn du la rey ci loolu. Nit moom saa yoo defee dara ne man maa ko def, ak foo munti toll, état boo munti toll, même bu ñu la bëggee rey sax, wax leen lii maa ko def, loolu dafa am solo. Mbokk yi nag, xam naa ne nag temps bi dem nañu, 15 minutes lañ fi amoon fii nii ci seen chaîne Labe TV. Ñu ngi ci presque 2 minutes moo ñu dese. Gannaaw loolu ci biir 2 minutes yooyu lañu tàggatoo bu baax a baax. Sànq rek waxoon naa leen ki nekk ci caméra bi Ousmane la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Montage bi nag ñu ngi koy gërëm bu baax, son bi tamit ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. À chaque fois rek yéen ñi taxaw dimbali ñu, ànd ak ñun ci suñu émission yi. Kon loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax, di wax ne maa ngi jéggalu, di ñaanal ñëpp Tabaski bi Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Yàggatul, 2 jours moo, un jour moo des. Ñu ngi ciy baalu àq bu baax a baax, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole baal. Lépp loo xam ne rek def nañ ko te neexul la, ñu ngi ñaan ngeen jéggal ñu ko. Wax moom neexul, waaye tamit wax moom neex na, mais jëf jëf mooy problème bi. Kon ñu ngi ñaan lépp loo xam ne ñu ngi ko fi wax rek, Yàlla na njëriñ àdduna bi, njëriñ ñun tamit, ndax nit ki lépp looy wax na fekk mu ngi ci yow. Kon dafa am solo, lépp loo xam ne rek defoo, doo koy def, te doo koy def rek maandu ci, nga bañ ko wax nit ñi tamit, loolu dafa am solo. Mais tamit nit daal ak à chaque fois da nga war a nekk nit ku jub, nit ku baax tamit, lépp looy wax na fekk yaa ngi ko def. Kon loolu am na solo loolu bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Seen xarit moo fi nekkoon, Thierno Abdourahmane Wilane, fii nii ci seen Labe TV. Bu leen fàtte abonné ci suñu YouTube bi, bu leen fàtte tamit abonné ne ci suñu page Facebook, bu leen fàtte rejoindre suñu groupe boobu Labe FM. Mbokk yi, xam naa ba ngoon incha Allah ngeen fekk ma ci Facebook bi ci suñu groupe boobu Labe FM, suñu émission Xalaat ma nag Oustaz Ibrahima Sow. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba vendredi incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sopp naa la ngir sa